Tout non, mais fii de rien ne marche. Nit ñi dañuy am sax problème mu lekk, nit ñi am ay feebar, amuñu luñ fajoo. Ñaata nit? Mais ñu continuer di génne ay milliards yoo xam ne amul benn visibilité, di ko investir chaque année. 120 milliards l'année dernière, cette année on annonce 130 milliards.
130 milliards, 10 milliards de plus.
Est-ce que ce qui a été fait l'année dernière a été évalué? Quelles sont les difficultés? Quels sont les problèmes? Est-ce que problème yooyu pointé nañ ko pour éviter ko bii yoon? Mais loolu yëpp xamoo ci dara, amul aucune communication.
Te jëloon na
On augmente encore la fourchette.
Te ministre jëloon Premier ministre jëloon na 23 mesures.
Non, mais attends. Vraiment, li ñuy liggéeyee.
Oui.
23 mesures lañ jëloon daaw.
Li ñuy liggéeyee daal.
Est-ce que évalué nañ ces mesures là, impact bi ñuy am?
War nañ ko xoolaat quoi.
Defoon nañ ay conseil interministériel jëm ci wàllu woowu, si lañ annoncé woon somme 130 milliards yi. Très bien, président.
Mais ça, soo bëggee am rendement bu baax, dafa ànd ak semence de qualité d'abord.
ISRA moom moo koy
Te ISRA moo koy def, te malheureusement Malheureusement ISRA, bu ñu yàggee tuuti doon suñu cherché doon, parce que foofu la ci ëpp dem nañ bitim réew.
Pré kii bi.
Parce que aussi jàng nañ, am seen xam-xam, boo leen utiliser wul, mais ils vont monnayer leur talent
Te sim di joxe certificat bi mooy joxe certifié bi.
Ñoom ñooy def certifié ñoom, parce que Loolu mooy moo tax ñu ne la gars yi dañu leen ne tant que amuñu une recherche de pointe, def ko au devant de l'agriculture avec les techniciens yoo xamante ñooy si ñu liggéey liggéey bi.
Très bien.
Mooy li ñuy wax rek intermédiaire, c'est-à-dire les gens dañuy indi seen ay ni placé leen, jox ay marché fii, jox kii, jox kii. Même les producteurs, gars yi duñu wax ak ñoom. Xam nga la gars yi lan lañ seq ak producteurs yi? Am leen gerte baa ngi nii, alors que producteur bi, c'est-à-dire booy rencontre sax, boo toogee sax nga seq ko ay nit sax la mooy balaa ngay wax nga déglu sax ñi nga xamante ni ñoo nekk ci à la base, ci biir ñooñu ñooy xam les problèmes. Et malheureusement on les laisse, on utilise des gens yoo xam ne ils sont costume cravate entre Dakar ci bureau yi fi yor seen ay cartable di wër lijjanti, après doo xam.
Est-ce que Également ci wàllu woowu les moyens logistiques am na pour ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy les agents yi war a dem saytu mbir mi ci sur le terrain, dem à la base?
Mosuñu béy.
Est-ce que également loolu réunir na?
Mais mënoo jël 130 milliards dugal ko noonu, jox ko ay nit, séddale leen, ku nekk dem sa yoon, c'est pas possible.
Très bien.
Il faut un contrôle.
Mais armée bi laa gisul ren.
Armée bi dafa war a dem, mais même les techniciens de l'agriculture, dama ne la boo demee ministère de l'agriculture, il y a
Daaw, comme
Mais armée bi Ba ci
énormément.
Wala ren distribué nañu.
régime Macky Sall
Ah, yow dañ ko daan def.
Daan nañ ko def.
Ñoom ñoo distribué ren.
Dégg gu ma dëgg, xaw ma ndax day.
Daaw ni ma déggee ñu naan
Peut-être dinañ ko Alors Modou.
Mais techniciens, Fatima. Techniciens yi ñu ngi partout dans le Sénégal. Coopération yi nga gis ni ñu ngi partout, c'est-à-dire faudrait-il leur donner, les impliquer, liggéey. Le ministre, xam nga lan la man ak le premier ministre jox des directives.
Très bien.
Maintenant, dans la pratique, il y a des gens qui sont payés pour ça. Dañ leen jox li war.
Ñu dem.
Ñoom ñi liggéey ak les opérateurs ak ñi nga xam ne les techniciens ak béykat yi directement, parce que ñoom ñooy jël semence certifiée jox. En tout cas dama gisuma benn technicien boo xamante ne assermenté nga ngay jël suuf bu toll noonu di ko jox béykat. Honnêtement, gars yi tollaguñu foofu. Ñu koy def ñoom, c'est parce que c'est des commerçants véreux, pour ne pas dire des, voilà, des hommes.
Mais Alassane, béykat bi tamit, pourquoi moom pour une fois, pourquoi moom semence bi aussi mënu ko gérer boppam?
Modou, Modou, sur la question, très bien.
Ah, mais
Modou Fall, loolu xëy na yow nga tontu.
Oui, man loolu tam bëgg naa ko xam quoi.
Su bayee, pourquoi du jël gerte bi nga xam ne moom, parce que moom ci la nekk, xam na.
Ah mais
Mais mu denc ko pour déwén, mu bañ a xaar état.
Waaw,
Mais parce que aussi tant que l'agriculteur est entretenu par l'État, yëf yi du développé. Il faudrait que ñu encadrer ko pour que dans la durée mu mën a am autonomie. Parce que boo demee ailleurs, mais béykat yi dañu am seen autonomie, yor seen matériel agricole et tout.
Bon.
Mais mënuñu chaque année rek ñu ne béykat bi dañ koy jox semence, jox ko engrais.
Te lañ koy jaay 5 kilo la ak 10 kilo.
Te semence yi daa matul dara.
Moom laa lay wax.
Yow, semence yi matul dara.
Ay 5 kilo, 10 kilo la de. Di ngay dégg semence semence yëpp.
Matul dara.
Lan moo tax béykat mënul am autonomie boppam, di utal semence boppam, di wutal engrais boppam, bañ ci xaar état? Loolu wala loolu mënul nekk.
Kay.
Mais politique la rek la, c'est-à-dire aussi loolu aussi ci politique la bokk.
Mais kii béykat la moo
Xam nga li dal baykat yi, loxo Ablaye Wade génn ci, boo ko tàmbalee ci moom nga koy tàmbalee. Fatou Diop, maa ngi nuyu Fatima Fall, ma nga foofa ca Tëngéej, Waalo Waalo. Moom nee na émission bi daanaka lu mu jàpp da koy bàyyi, léeg-léeg sax ab reeram xëm ndax da koy topp ba mu jeex. Waalo Waalo ma nga foofa ca Rufisque, maa ngi koy ziar ak ay mbokkam. Gis nga président Lamine, jamonoy Senghor, xam nga lu Senghor daan joxe? Peeru nag ak saret la daan jox.
Ñaari nag.
Peer mooy peer ak saret bi moom ngay bayee, doo ko fay ren, waaye dañ lay àppalub diir 2 at ba 3. Bu élection mosaan dëgmal sax, bu Senghor gañee ci diggante bi, maye nag yi, ñu commencé waat à zéro. Abdou Diouf ñëw teg ci machine ji, muy machine loxo yi, mu gën a avancé. Léegi fas ngay am wala mbaam, Wala nga am nag wu ñu wulli ba mu nooy, takk ko machine. Kon mbir maa ngi dox. Tolloon na ci jamono yoo xam ne am na ci ñoo xam ne mbayum loxo lañ doon bay eleer, ngeen ñi bayee ngoos ngoos wala ci côté Saloum bi. Ñooñu jamono yooyu, xam nga état daaw leen dig jiw, daaw leen dig engrais. Boo masaan bay ren, déwén yaa ngi soxla par exemple lu mu gàtt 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 di nga soxla une tonne. Bay nga ren, am nga 30 tonnes, yow da ngay génnee une tonne 500 denc ci sam sàq, jaay li ci des. Bala ngaa jaay dañ ciy génnee sa dund, dañ ciy génnee gerte gu waa kër gi nooflaay, gu waa kër gi segal pour diw. Xam ni fii ba nawet du ñu jënd diw, buñ toggee du ñu jënd nooflaay, li lépp dañ koy soxla, dugub jaa ngi ci sàq mi. Xam nga kon bu déwénee xaaroo état, parce que état diggu la dara lu mu lay jox. Abdoulaye Wade moo ñëw na baykat yi daf leen di jox engrais ak jiw. Baykat yi di topp loolu, Abdoulaye Wade di ci dem ak ñoom, te lépp xeetu politique ñu ci dem di ci dem ba far foñaak bàyyi jiw wi ñu doon denc. Macky Sall ñëw continuer ko. Waaye ñii nag bi ñëwee dañoo jël coupe bi moom. Ñi dañoo ñëw na baykat yi loolu nañuy continuer ba pare. Baykat yi saa bu ñu toogee di xaar ki doon am 50 kilos, saa bu ñu la indilee boo fekkente ne indi nañ la, ndax ñi par bopp la ñuy jox jiw, bopp individuellement la ñuy jox diw. Maanaam Omar Ndiaye ñoo bokk kër, Omar Ndiaye ma mag, Omar Ndiaye la ñuy jox, te Omar dafa am tool, ma am tool, joxuñu carte d'identité. Omar Ndiaye moom ma mag, kër gi genn kër la, maak Omar ñoo fi nekk. Omar am na tool, am naa tool, mais Omar mooy taawu kër gi, Omar lañ jox. Te Omar lañ ko jox lépp 27 kilos la wala 25 kilos, te Omar lu mu gàtt gàtt soxla na une tonne. Gis nga lii xew ren, daaw ba ren maa ngi koy alerté, moo tax baykat yi nga jox toor. Baykat yi heure bi daaw laan leen woon ren de xam naa pour ngeen am jiw dina leen bett, waaye ku ci am jiw ren mu néew ak mu bari préparé ci sa jiwu jëwën, ndax lii xeeñ ren déwén lay gën a metti. Di ko wax ay yoon yoon jiw ñu jàll lu yàgg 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 yàgg, ma di leen wax ne leen lu ci mën di xew mooy déwén bu ngeen xaaree état bi du ngeen bay, parce que Mabouba Diagne mi yor mënul, xamul sax nu ñuy def, xamul sax lu du mbay, da cee nekk rek ab tiktokeur la. Benn paa nee na 200 groupe WhatsApp la tijji 100. Waaw, benn paa ko wax.
Xam naa si lenn de, paa bi wax loolu moom tooñ nañu de. Paa bi wax loolu keroog seetaan naa ko bi mu koy wax waaye.
Benn paa neen 100 groupe WhatsApp la tijji, 5 heures lay envoyé photo ba 8 heures, 8 heures ci suba ba 5 heures du matin day envoyé ay photom, ay photom sans photo jomaay de mi koy liggéeyloo wala photo tool yi de, mais ay photom. Waa kooku yow baykat bi nga toog di ko xaar mu jox la ay 20 nangam kilo, 2 kilos, 3 kilos, 4 kilos nga di ko kaas, mais de li mu mën la, li mu am la la jox nag. Mais il faut tim ñu nangu leen quand même, mooy état bi li mu am rek lay joxe. 130 milliards bu ñu ko annoncé, mooy 130 milliards xaju ci baykat yi. Mbaa xam nga ni 14 régions mooy Sénégal, 14 régions yi, régions yëpp bayuñu, Ndakaaru bayuñu gerte, wala diggante bu gàtt ñoo ci bay gerte, te turu mbayum gerte lay doon. Waaye mbay mi am waaw si, ndax tool yi ñuy soxla dëgg dëgg dëgg, tool yi bay ay hectares. Mbay mi ngay soxla dëgg da ngay dem Kajoor, mbaa nga dem Bawol, mbaa nga dem Siin, mbaa nga dem Saalum, nga am fa suuf ndànd foy foy mën a bay ay hectares yu baree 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 bare ci gerte, rax ci dugub, rax ci mboq. Loolu moo di mbay. Mais mbay moo xam ne dañ naan yemal fee, loolu du mbay. Mbay moo xam da ngay séen fi tool bi yem, du mbay. Te ministre bi li gën a doon problème, posé problème bi dëgg mooy dafa xamul ni, xanaa xamoo li am ni li am ren, xam nga fu mu lay jëmee Grand Lamine, mooy déwén diwlin bi jigéen ñi toggee dina seer ba jéggi dayoo. Waaw, waxoon naa ko daaw, boo fàttali ko ci biir nawet bi, newoon naa ren diw dina seer. Kenn ku ne naan ah man leen nañ leen dem dund ngeen ko, déwén dina gën a seer. Gis nga baykatu gerte bi lu mu gën a ñàkk jiwu, lu mu gën a ñàkk gerte, mu gën a feeñ ci population bi. Bu diw seeree ceeb dina seer, baykat bi bu mbay mi baaxul ceeb dina seer, mboq dina seer, dugub dina seer. Kon mën naa li nit ñi soxla dina jafe, dina seer. Te leer na leer Yàlla ne yooyu yëpp bu seeree mooy paas bi day yokk, ndax bu demee ba nga xamante ne si pour nga jëlee ko ci biti indi ko, li ngay fay ci transport day bari, xaalis bu bari ngay fay transport. Boo ñëwee nga teg ci njëg gi, dootul doon njëgu Bambey tut te teew. Boo ci xasee teg njëg gi, daanaka mën nga ne benn càllal lay doon boo xamante si la lépp di jaare seer. Ndax gerte gi ci nga mën a amee diwlin bi nga soxla, doon koy moom ngay jaay bitim réew, waaye diwlin bi ngay amee bitim réew lépp ci gerte gi ngay jaay fii ci lay bàyyi ko. Comme ñun dem nañ ba yaafus ba ñun gerte gi ñuy bay sax mënuñu ko utiliser, dañuy fexe ba jaay ko bitim réew, ñu dem defar ko jaayaat ñu ko ci lu seer. Y a des problèmes. Moo tax ma ni ren li xew bettut baykat yi. Xam nga baykat yi nag fu ñu war a toll ñoom nañu bàyyi coow li. Ku mën a leb jiwu demal leb jiwu, ku mënta leb jiwu demal ñaan jiwu, ku ko mënul ñëwal Ndakaaru bu xante.
Parce que bu ñu xaaree état bi jox leen jiwu, amul jiwu mu leen jox. État bi, état wu communication la, ay wax la ñu am. Ah si, mais nañ ñëw buuxante. Moo tax ma ne buuxante. Moo tax ma ne buuxante. État wu communication la ñu am, mais nan ngay jëlee sa yaakaar, comme ni Lamine Gueye wax, war a denc sa jiwu daaw ba ren di ko tegaat ci ndoddu état bi, mais du la ko jox, amu ko.
Ñu naan président Lamine Gueye, foofu état bi war naa tax tawax li nga xamante ne moo di ay grenier yi ñuy permettre ñu denc ci seen i jiw yooyu ci condition yu baax, ndax problème structure
Mais boo béyee kay nga jël.
Gerte, xam nga ñii di ko wax it, ñii di ko wax nii. Gerte du yàqu. Gerte bokkul ak ñebbe. Gerte, yow mi ko bay, mën nga koo dencal sa bopp, jurul état di xaar état bi di la tabaxal dara. Boo naree bay laa wax de. Xaw ma nag bu fekkente ni da ngaa bëgg a doon baykat boo xamante ni si turu baykat nga rek, mais boo naree bay, bul xaar état bi di la defaral dara looy dencee sa gerte. Gerte mën nga koo denc 4 at du yàqu.
C'est vrai que aussi mun na yàqu ci diggante, parce que des fois day am ñoo xamante ni dañuy denc, mais après day am ay mbóotu ciy dugg.
Waaw, moo tax ma ne du yàqu.
Peut-être conservation bi ñenn ñi. Parce que man ñun xam nañ ko, boo demee en cas Ziguinchor wala ci àll bi, surtout la communauté Manjak, ñoo xam ne dañuy béy gerte.
Xam nga lu yoral mbóot gi?
Ñooñu xaaruñu état.
Xam nga lu yoral mbóot
Da ngay dugg ci biir kër gis ñaari barigo yu mag yoo xamante ne ay barigo 200 moom la ñuy teg.
Moom la ñuy teg. Voilà, xam nga lu yoral mbóot gi sax?
Bu nawet ne hëpp fi gars yi di coow ay coow, ñoom ñu nga ca toolee ça, loolu mooy liggéey.
Loolu mooy liggéey. Alassane, xam nga lu yoral mbóot bi nga wax?
Merci beaucoup.
Mooy nga jël saako bi teg ko ci suuf, amul dara lu ko protéger ci suuf si. Su boobaa day larax.
Mais
Mën na am mbóot, mën na am lu ne, mais boo amee dara lu ko tóoj, gerte saako sax da koy denc, waxuntuma la ak ay bërigo, waxuntuma la ak ay bidon.
Jërëjëf.
Kon baykat yi da ci am ñoo xamante ni si.